Dafay indi ak leeral ci ñaari farata yoo xam ni bokkul ci farata yi, ndax farata yi jàng nañ ko muy juróom-benni farata yi ak ñi ko war a dondu. Xaj na même farata yooyu sax ci biir farata yi la bokk, waaye nag nekkul farata boo xam ni yaxu alquran moo ko saxal, te mooy lu mel ni ki ndey mii ak maam mii. Kon li ñu war a jàng tey ci ñoom ñaari ñooñu la jëm, ndax ndey alquran li mu jàngale ci moom mooy bu fekkente ni si bànqaas daa am na doon du suddus, bu ay mbokk limoo na doon du suddus, ñaar yi bu ci benn amut na doon du sulus. Léegi nag gis nañ ni ñaar yi benn du ci am ba pare te du doon du suddus, du doon du sulus. Kon gis nañ ni ñaar yi benn du ci am ba pare it moom du doon du sulus bi nga xamante ni si moom la daan doon, waaye fekk na dafa am lu ko waral. Loola nag ci lañ bëgg a ñëw. Loolee li koy waral mooy saa yoo xamante ni si nit dafa faatu bàyyi fi ndey ak baay ak jabar wala jëkkër, léegi bu boobaa ndey du amati sullus, waaye sullusu baaqi lay dondu. Sullusu baaqi boobu muy dondu nag, boo ko xoolee bi fi jabar nekkee moo tolloog rubu alal ja, te mooy.